Ci rédaction centrale bu L'Observateur nag, nañ koy defee ajuma sune. Tey nag ci menu L'Observateur bi ñu ngi xëyee loi de finances rectificative bu 2015, Macky Sall ak i gâteau bu 121 milliards ngeen di lire ni ci une principale bi. Maanaam ci jeudi bi di ñu jëm, jeudi 19 novembre, Assemblée nationale dinañu examiner loi de finances rectificative bu 2015 bi. Laata loolu, L'Observateur mi ngi joxe détails ci naka la ko président de la République Macky Sall bëggee ñu séddale xaalis boobu ngir atum 2015 bi li ci des. L'Observateur xëy na tam tey plan bu bees bi nga xam ne président ba woon maître Abdoulaye Wade mu ngi koy lal ngir rek ñu libéré Karim Wade ak ñëpp ñoo xamante ne bi dañ leen tëj ci wàllu lu ñuy duppee bien mal acquis. Abdoulaye Wade nag bi pa bëgg na jël Macky Sall yàq deram ci lépp luy institution internationale, ba noppi boole ñëpp ñi nga xamante ni seeni mbokk tëj nañ leen ci affaire boobu noonu, ñu boole leen ci xeex bi. Macky Sall du am jàmm benn yoon. Loolee la Abdoulaye Wade bëgg. Dina itam yónnee ay ndaw ci kilifa diine yi yëpp ngir rek ñu jàpp ci xeex boobu bu baax a baax, ngir rek Macky Sall mën a bàyyi kii di Karim Wade ak ñëpp ñoo xamante ni bi ay responsable Parti démocratique sénégalais lañ, nga xamante ni tëj nañ leen ci affaire bien mal ak yi yooyee. Beneen xibaar bu L'Observateur dikkee tey mooy la xewoon démb ca Nord Foire, alerte à la bombe. Ñu yebal fa ay ndaw, ba ñu demee la fa xew ak na mu demee yëpp ñu ngi koy raconté ci biir L'Observateur. Ku bëgg xam na mu demee, na nga lire L'Observateur u tey bi. L'Observateur dikk itam ci mbiru Aïda Patra mi nga xamante ni bi dañ ko jàpp ci wàllu tuxum yamba. Aïda Patra ak xaritam bu ñuy duppee Marie Syriane Valera denc nañ leen. Kon boog altine la ñuy taxaw ci kanamu procureur. Laata loolu, L'Observateur a ngi xam ne nitam am na keneen ñetteel nit boo xamante ni bii police a ngi koy wër, ñu ngi koy duppee Njaga Sey. Njaga Sey moomee moo dëkk Mamel ca Wakam. Moom këram foofu la Aïda Patra ak xaritam bi daan dem pour tuxi yamba ji. Ba fa police ñëwee nag, fekkuñu fa waa ji, waaye si jamono yi ñu toll nii waa jooju police a ngi koy wër. Ci wàllu sport, Sénégal mi ngi war a dajeek Madagascar tey ci 11h30. L'Observateur mi yabal ay ndawam foofu ca Madagascar, mi ngi joxe détailu match bi, lépp lu fa xew ba jamono yi nga xam ne tam match bi ñu ngi koy waaj bu baax. Benn ci joueurs yi ak wala ñeneen ay ku mel ni Pape Ndiaye Souaré bi nga xamante ni bi dafa déclaré forfait. Dafa mel ni mbir moomee moo merloo waa Fédération sénégalaise de football. Maître Augustin Senghor muy njiit mi sax ba yëkkati na ci ay kàddu di xam ne léegi dootuñu may benn yoon joueur yoo xam ne ay tappalekat lañu ñuy ñëw ci équipe nationale bi. Bu desee sax ñuy jël ñoo xamante ni bi danoo bëgg a mayo bi waaye aayuñu sax ñu fa la ñu jëm, waaye dootuñu may benn yoon koo xamante ni kii da ngay def yëfu tàppale ngir bañ a ñëw équipe nationale. Détail dox tam ci diggante Sénégal ak Madagascar, ña cay football ak naka la Aliou Cissé di tànnee ay nitam. Détail yooyu yëpp ñi ngi ci biir L'Observateur tey bi. Kon boog mu mel ni match bi du ngeen ci raté dara. Loolee moo nekkoon xibaar yu nekk ci xët bu njëkk bu yéenekaayu L'Observateur, waaye itam am na yeneen yu ngeen mën a lire ci biir L'Observateur ajuma ji. Mbokki téléspectateurs yi, mbokki lecteuru L'Observateur yi, ñu ngi leen di ñaanal ajumay jàmm.
Jërëjëf Idrissa.